C'est honteux.
Ngoné Saliou, lan nga yaakaar ni moo tax mu dellusiwaat ci wax ji? Moom Ismaïla Madior Fall, lan nga yaakaar moo tax mu dellusiwaat pour wax ni lapsus la?
Balaa muy dellusiwaat ci wax ji.
Waaw.
Xam nga dafa wax.
Waaw, dafa wax.
Danga maa woon a laaj lan moo tax nga yaakaar mu wax.
Ah déet, Ngoné, doo ma wax lu ma lay laaj.
De dama la koy ñaan.
Ah Déedéet.
ci njekk. Dama la koy ñaan rek.
Tontu rek laaj bi wala nga xool noo ko kii.
Ah.
Ah waaw.
Léegi.
Yow ma laaj la nga ma ñi nga war a laaj.
Dama la danga ma koy ñaan.
Ma ne ko waaye njekk mbaxane waaye borom booro.
Loolu moom booy la.
Njekk baax ne ma ne.
Waaw, léegi garaaw, léegi moom day répondre, day wax ci li mu bëgg a wax ba pare door répondre sa question.
Déedéet, déedéet, bàyyi ma répondre question ba pare.
Xoolal.
L'avocat de Ngoné.
Dina ko tontu, xaaral rek.
Bàyyi ma répondre ba pare, mais damaa bëggoon nga may ma ma wax.
Moom mi may faral barki démb rek la ma désactivé.
Li mu wax.
Damaa bëggoon, dama la ko ñaan rek. ma wax
Yàlla mën a àtte kay.
Li mu wax.
Ci lan moo tax mu waxaat ci waxum Fulbert Sambou. Xam nga ñu bari fàtte woon nañ ko.
Waaw.
Maa ngi la koy fàtte ne jamono jii ay mbokkam ak i njegeñaalam ña ngay am point de presse. Man li ma jàpp ne mu wax ci ca télé ba mu ko waxee, Yàlla moo ko weer.
Nii
Waaw.
Mu wax ci du lapsus, man loolu laa jàpp. Moom bu leen jàppee ne lapsus la, man jàpp ma lapsus, man dama jàpp ne Yàlla moo ko weer mu wax ko. Ndax nee na relance la boo xam ni xalaatu ko woon. La roof nit ka ba mu wax ko ko nag moom loolu Yàlla la ak fi mu ko weere, man loolu laa jàpp. Léegi nga ne lan moo tax mu ne lapsus la?
Dellusiwaat, waaw.
Waaw, bal moom bu xasee ba génn, génn na.
Opinion bi la ragal moo tax mu dellusiwaat.
Li man xam nga lu ma jàpp, Pa Ousmane.
Am na sa temps de parole nag. Imam, dama la rus trop de, xam nga loolu.
Waaw, gis nga nag imaam nag
Bàyyi imam.
Bëri kersa nga amal affaire tey. Jàpp ci nag.
Bàyyi.
Je suis comme ça.
Bul ma, waaw, bul ma sës ci mur bi.
Kon man plateau bi dootuma ci ñëw parce que man du ma sax
Ah,
Déedéet, saa yu la neexee.
Arrangé wu.
Imaam nag wuy ma.
Non, dama lay sama nature, xam nga man sama nature mooy lan.
Déet, Spontané.
Def entretien. Parce que man genre plateau yi, parce que da ngeen di laal ay sujets yoo xam ne
Waa imaam, xam nga yàgg nga fee ñëw.
Wax nga Wax nga dëgg, amul benn problème.
mënuma cee mënuma koo cof.
Ayca.
Il faut ma taxaw ci.
Waa imaam, Plateau bi yàgg nga koo seetaan.
Wax nga dëgg, ayca. Ayca.
Te xam nga nag nii lañ koy defee, da ngay ànd ak ñu nga xam ne plateau bi sa plateau la. Boo ñëwee yaa ko moom, boo ñëwul yaa ko moom. Ma ñëwaat ci Ismaïla Madior
Mën nga ayca, amul benn problème.
Bu ñu nekkoon bu ñu nekkoon ci dëkk yoon, man dama jàpp ne Ismaïla Madior Fall warta fanaan këram.
Noo ko bëggee rek incha Allah.
Tey lañ ko woon ubbil instruction. Mu wax loolu fu mu ko jógee, ndax man damaa jàpp ne aveu la def. Jamono ja Didier Badji di faatu, Fulbert Sambou di faatu, lan la occupé woon ci Sénégal?
Mais c'était le ministre garde des Sceaux, ministre de la Justice.
D'accord. Kon lépp luy xew xam na ko. Garde des Sceaux la woon de. Nekkul jeunesse, nekkul tourisme, garde des Sceaux la nekkoon. Fulbert Sambou, Didier Badji, fu ñu nekkoon? Gendarmerie nationale. Keneen ka soxnaam faatu na ci feebar gu mu amoon, bàyyi fi ay njaboot yu sew, ba tey xamul lan moo yóbbu jëkkëram. Te ni Fulbert Sambou réere, Didier Badji gaañu, am na ci ñeneen ndaw ñoo xam ne ba tey dañoo foog ne dem nañ ca géej gi, dañoo faatu. Kan moo leen faat? Loolu tam enquête moo koy déterminer, parce que mënoo toog di ko wax, il faut ñu ubbi ab enquête bu leer a leer a leer pour ñu mën a xam. Ismaïla Madior Fall laa gis ci ministre bu gën a nul wala professeur bi gën a nul ci histoire du Sénégal, ndax fu nekk ne am nga ku la jàngal, maîtresse boo xam bu ñu ko waxee nga ne ay yow sama maîtresse bi, professeur boo xam ne kii bu gisee professeur day daw nuyu ko ñaari loxo, c'était mon professeur. Ismaïla Madior Fall ngay tudd, ay étudiants naan sama professeur la woon de, waaye dama ko jaawale, ndax ki ma xamoon mu taxaw ci amphi ba ak ki ma xam mu taxaw tey di wax dafa mel dañ ko soppi.
Donc nul la wala malhonnête?
Ñaar yëpp la boole, muy deux. Malhonnête am ak nul itam moom la boole. Moo tax ma ne la moom nekkutul kuy wax, ku war a wax wala kuy jàngale nit ñi di ko déglu, parce que lu ne weng la fi wax. Fàttali nga ne Fadilou Keita dafa am ay lien de parenté peut-être ak ki nga xam ne moom mooy
Gilbert.
Fulbert Sambou.
Sa téléphone bi ak
Ba ñu waxee ne dafa réer, kenn gisatu ko. Ku am sa mbokk wala sa xarit bu réer, da ngay bind annonce sax wala nga samp ab laaj ne kii lu ko yóbbu. Ci laaj yooyu mu defoon question, ay question d'interrogation ci page Facebook am, tëj na ci kaso 8 weer. Xaw ma 9 weer. Ci ay question lu mu laajoon ci moom. Léegi nag tey lan ban période la Fulbert Sambou ak Didier Badji réeroon? Mooy jamono ba ñuy am problème mu Ousmane Sonko.
Boobu c'était même 18 novembre si je ne m'abuse.
Xam nga ci problème boobu la ñu réeree. Tey bu Ismaïla Madior Fall toogee daal ne mbir mi dañ ko boole ci amnistie bi, kon la tax ñu faatu mbiru Ousmane Sonko ca la bokk. Léegi dafa war a rendre compte lan moo tax mu wax ne amnistie bi boole na ci ñaar ñooñu. Mu amul question, amul réponse à cette question, mu bëgg dem ne lapsus la. Lapsus kañ moo xam ne ci plateau bi loo wax tey waxaat ko suba. Wala nga juum, nga xam ne lii benn tig la loo xam ne kii naan frère frère frère, bu ko waxee bu ñu ne lapsus la mën nañ koo gëm. Mais en tant que yow nga ne yow nekkoon nga fi ministre garde des Sceaux, nekk professeur université.
Ismaïla Madior Fall dañ ko war a woo mu leeral. Te ku jàpp Ismaïla Madior Fall, jàpp Macky Sall. Ndax réerawuñu.
Et pour rappel, De Fadilou Keïta, c'était pour François Mancabou.
Te ku leen woo. Ma ne ku leen woo, ku leen woo.
Oui.
Ku woo Ismaïla Madior Fall wala Macky Sall, woo te waa gendarmerie nationale. Parce que ci ñoom la ñu nekkoon.
Oui.
Bu seen mbokk nag wax nañu, ñu ngi leen di déglu, waaye ci réew mu normal, Iso du fanaan këram.
Mami may nañu moom occasion pour finalement ñu xam qu'est-ce qui s'est passé ci dossier yi.
Non, mais ce qui s'est passé ci dossier loolu dafa bokk ci ay loo xamante ne maanaam sénégalais yi dañ ko bëgg xam.
Oui, voilà.
Parce que mbiri Fulbert ak Didier, léegi la si nit ñi may wax sax. Mais tolloon na fi ay périodes yoo xamante ne c'est des sujets qui n'étaient même pas évoqués par des chroniqueurs. Tout simplement parce que dañ naan la dafa laal gendarmerie, deux sous-officiers le 18 novembre, ñu ne disparaître nañ, kenn ki gis nañ kooram, keneen ki gisuñu kooram. Ah ben, si c'est un ministre garde des Sceaux bi nga xamante ne ci ay jamono dem nañ ba xale tuddee ko le tailleur de la République. Parce que lui-même moo toog nii dindi naa sama le Ismaïla Madior Fall qui parle, c'est pas le Ismaïla Madior Fall juriste, c'est le Ismaïla Madior Fall ministre, pour débattre le ou amener un sujet boo xam ne dëgg-dëgg ci wàllub yoon nul. Ismaïla Madior Fall, sincèrement, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Gis nga réew mi, billahi, Pape Ousmane Cissé, c'est dommage, il y a eu trop de laisser-aller. Ismaïla Madior Fall, li mu def nii dëgg-dëgg, man pour man, s'excuser ou dire que c'était un lapsus, effectivement, ne suffit pas. Le fait de l'avoir évoqué, parce que xam nga, la pensée, elle est spontanée. Est-ce que xam nga loolu? C'est-à-dire, quand on te pose une question et puis une émission boo xam ne on est censé te briefer quand même. Xanaa émission bi balaa nga cee toog, professionnel bi nga ko séqal dina la wax ne la on va évoquer tel ou tel autre sujet. Si c'est un sujet boo bëggul évoquer, faut lui dire dès le début que c'est un sujet boo xam ne bii bëgguma ci débattre. Mais ça n'a pas été, j'ai l'impression que Comme il peut arriver nga dem ba ci biir émission nga am Pape Ousmane Cissé, heure bu ko neexee mu bërëxal une question.
également. Mais boole ci sax mën nga xam nga émission mën na am trame, ngeen waxtaan ci dara, mais sujet ñoo am nu ngeen koy laale, moom invité bi xëy na mu génn ci di évoquer leneen, mu may la ma cat.
Waaw, même bu la mayee C'est en ça que je te dis que la réponse et la pensée, elle est spontanée.
nga relance ci.
C'est-à-dire yow liy génn ci sa gémmiñ, sa xel moo la koy dicté, te liy jóge ci sa biir xel gii, appareil bi dëgg fii la xol bi. Je te dis non, li ma la wax nii dara du ci dañ. Communication dafa am yoon en fait. Il y a une manière de communiquer, surtout sur des sujets sensibles yoo xam ne en tant que garde des Sceaux, tu ne peux pas faire un lapsus aussi grand que ça, c'est scandaleux. Yow naka nga mën a lier mbir moo xamante ne jotewul dara ak ay manifestations, ay arrestation ak ay morts, nga bëgg ko?